Yàllaa ko ne di jàng alxuraan ma di lay fay, séq ku ma toog yow, séqatuma koog yow. Léegi ku jàng ci alxuraan yaa koy fay, ndax may naa la alxuraan, yaay borom. Sëñ Tuubaa ne malaka nii quraana baaxin anzala bi jaayi raaxin li yu safi nuzula. Sëñ Tuubaa nuruwul ak nit ñi. Sëñ Tuubaa dane li ngeen di def ba am tiyaaba. Sëñ Tuubaa ne man du ma def dara, Yàlla di ma jox tiyaaba. Su ma nooyee rek Yàlla tiyaaba lay bind. Nooyi gu ma nooyi tiyaaba la. Katabali sawaaba fi kulli nafasin asamani min rukun ni naja. Sëñ Bamba ne.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Kasu Subuhaat, ñoo dellusiwaat rek di leen nuyu rek. Xam naa saa yu ñu xëyee moom ci Sénégal moom réew mi lu mabbu suusi ci ñun ñëpp ñu daal di pëtax ci biir, daal di dee, Yàlla dagg asamaanam ci sunu kaw. Saa yu ne ñu ngi koy dégg sunum réew. Waaye nag borom bi tabaraka wa taala ku daniirlu la, amul lenn loo xam ne ab jaamam dina ko def ci kaw suuf Yàlla yàkkamti jaam ba, ndax sàcc bu dul nelaw jërul yàqi nelaw. Te Yàlla subhaanahu wa taala day joxente naag mbindeef yépp, ñu jëkk ña ak ñu mujj ña, ab rendez-vous boo xam ne ñoom ñëpp dañ leen ca dajale fay leen. Qul inna al awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin maalum. Kon lu waay neex na def ci kaw suuf, lu waay neex na wax ci kaw suuf, lu waay man ci wax ju bon ak i bokkaale ak Yàlla ak i tappale ak fenal Yàlla akub yonentaam waxal. Waaye bis dina ñëw Yàlla subhaanahu wa taala yëkkati sa liggéey boobee teg ci sa loxo, te doo ko miin, doo ko weddi, bal danga koy dëggal. I'malu ma shi'tum innahu bima taamaluuna basir. Xam ngeen ne vidéo bii ki ci wax man xam naa ko bu baax a baax a baax. Moom mooy taalibeb jëmm jooju tudde boppam borom makaarimal axlaaq, moom mii di Sadibou Touré. Xam naa ko bu baax a baax. Mu nekk jëmm joo xam ne moom ba ma ko xamee ba tey ci wax ay njombe ak i musiba ci la dëkk, te am njàngam sax daa bënnul. Xam ngeen ne wax ji ku ko dégg, Yàlla ne ma ma ne ko mbati ab yonent. Allahu akbar. Te alxuraan doon wax, doon na wax ne wa man azlamu mimman iftara ala Allahi alkaziba. Kenn dàqu la tooñ kii duural Yàlla ay nar, kii duural Yàlla ay kàcc, naan Yàlla day wax yu na ma te Yàlla waxu ko dara, Yàlla waxu ko tus, Yàlla nee na ma te Yàlla waxu la tus. Borom bi nee na kii mooy ki dàq kàcc. Beneen bi ci des mooy ne séqatuma ak yow ak fay. Yàlla de ku mu séqatul ak fay yàqu nga, alku nga. Iblis de Yàlla séqatul ak moom ak fay ci lépp lu mu defoon ci lu baax, ndax lépp Yàlla màbb na ko. Kon ku Yàlla séqatul ak fay yàqu nga, alku nga. Te xam ne yowmal xiyaama sa jëf day naax saay. Wa qaddimu ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura. Beneen bi ci des mooy lim wax ne Yàlla yëkkati na al na diw, nee na Yàlla jël na alxuraan ji may ma ko, ku ko jàngati maa lay fay. Loola ma ne du dëgg, amul. Ndax daa amul lu muy fayee bay fayaate, daa amul lu muy fay bay fayaate. Ndax ba muy dund bari na fi ay mébét lool yoo xam ne mënu sotti, ba muy dee ba na fi ay mébét, te ay mébétam yooyee ku toog jéem a mottali naal ya te dara mënul mat. Beneen bi ci des mooy ne lim wax ne mboolam yonente yaag wali yu yaag yeneen waxi caaxaan yi, moo xam ay xutboo ki lab daal, nga xam ne waxi caaxaan la, ñoom ñëpp seenu may ak seeni jëf Yàlla jël na ko teg ko ci loxoom, yëkkati doog koo may. Loolu moom kéefër gu mat sëkk la, ndax ku jàpp ne yonent ya am na ku leen ëpp ay may, Ba maanaam ku ñu may may yonente ya ba may la wis la loo xam ne yonente ya amu ko. Loola la muy tekki mooy kon kii du nawle yonente ya, moo leen gën. Lii nag aw kàcc la, aw duur la, waaye tim wax yi kéefër la joo xam ne day gimiñ gu mu génn. Ah, yal na Yàlla dimbali boroom ba mu dëpp tuubal Yàlla bala ko caa dee fekk. Waaye pas-pas bi moom, képp ku ko gëm, booy dee di dem sawara. Yoon wii nag muy gàdd gii, li ñu yàq ci diine Yàlla ji ci kaw suuf, rawat na ci Sénégal gii, ak di ko wax ci àqu Yàllaa ko yonentaam, ak di tuutal yonente ya ak mboolam a saxaaba yeeg ñu baax ñi, amul ci weneen yoon woo xam ne wu ñu xam la. Ñun toujours ci ay njombe, ay musiba rek la ñuy wax ngir yëkkati benn jëmm boo xam ne benn mbindeefu Yàlla la woon bu fi jaaroon jàll. Barakallahu.